Boo ko xamoon.
Non, lan moo tax nga bëgg a wàcc? Man dama bëgg Petit yëg jéggalu la.
Def confrontation avec mes enfants, Kali.
Du confrontation. Léegi fan nga nar a wax ak ñoom? Comme di nga leen woo.
Xaaral, xaaral, xoolal. Booy bi wax nañ démb ba 4 heures du matin, 5 heures du matin.
Wax na ma ko, man maa ngi doon xaaral ba 8 heures. Wax na ma.
Wax daf ma ni Kali bind na ma message.
Waaw.
Que juboo am.
Pour ngeen juboo, exactement.
Mu ma ndax ma yónnee la, ma ne ko non, bu ma yónnee message bi am, je ne suis pas intéressé.
Kon Ngeen juboo ak yaayam ak lépp. Kon kay xam nga ni bëgg naa leen.
Ku nekkoon ci ligne wax nag Petit démb, waxuma wax Adamo de, moo tax Adamo dafa def dugal bi rek, Adamo dem. Adamo nekkul sax ci conversation bi. Adamo tuuti la wax ak Petit bi ñu duggee ñun, Adamo dem, ñoo waxtaan ba suba. Marème bi dara xewee def Petit li yow Kali, li ñuy wax mbaam weq na doomam mais bañu ko. Kali, booy yi ku leen bëgg ku nekk da nga leen naan li ñu def seen bopp. Xaalis, xaalis, alalu bàyyi neex na trop, mais jëm leen amal seen bopp. Li may def yëpp maa ngi koy def ak ñoom. Mais Kali, gis nga booy bu leen fi dugalaat, dama lay wax bu leen fi dugalaat, parce que xamul tax problème boo koy fay du nii nga koy fayee. Te Kali, gis nga Amina, ku la jox cër la, ku la bëgg la, mais da ngay juum yenn saa yi di wax ay wax yoo xam ni man dama toll foo xam ni sama man noonu laa mel, sama doom, sama jabar, sama mbokk, ku ko laal ma laal la. Je suis censé à protéger ma femme. Te Kali, man bi ma takkee ndaw si ba léegi, mais genn wàll addina bi yëpp, Sénégal bi yëpp, ñu ne man du ma fi enjoy, du ma sëy sama sëy ak ndaw si. Chaque jour problème, chaque jour coow, chaque jour Malick bu ñu ne Amina, bu ñu ne ni Amina xale yi. Mais pourquoi? Pour lan? Te Amina defu fi lenn lu dul taxawee taxawaayu yaay. Amina bu bonoon, sama ndey bi ma jur du ko bëgg. Kaliphone bu coow amee day naan kii de du jigéen bu baax, kii de jigéen bu lii, kii de jigéen bu lee. Kali, gis nga Amina, dama ko yoreel àq. Kali, saaga yi ñuy saaga Amina, su ma la ko génnelee Kali, nga génn ci booy te du kenn, Marème la ak yaayam. Yaayam tey audio yi su ma la ko joxee di nga ko xeeb moom yaayam. Ngay tudd ay turu nit di naan tëddee nañ sa jabar, def nañ ko nii, def nañ ko léegi. Pourtant Amina defu ko loolu. Moom mënul ñëw ci yow ba génne benn audio bu muy saagee Amina. Kali, gis nga, dëgg nañ ko wax. Loolu moo tax keroog bi Amina di live arrêté wu ma ko, parce que nit am na fooy toll, il faut nga leeral. Boo leeralul, gars yi dëkkal la foo dëkkul. Kali, man nag dama lay wax lenn mooy gis nga sama jabar du samay doom ñoo may teqali koog moom. Sama jabar du moom may teqali koog samay doom te jéemu ko, mais samay doom, surtout Marème, mi ngi day toog di ko naan man je ne te veux pas, man bëgguma la. Kali, su ma la tegalee ay audio Marème, nga tëj sa loxo, nga tax sa loxo sa gémmiñ. C'est pas normal. Sa jabaru bàyyi doo ko traité d'une sorte te nit koo xam ni amul benn xaar ma Yàlla ak yow. Marème, même bu ko Amina doon def, war na ko rusee man baayam. Yaa may dégg Kali? Waroon na ma ko rusee man en tant que baayam, mu xam ni kii sama jabar la. Mais Marème du def loolu. Marème day
Léegi mooy li ma la wax, loolu yëpp après man dinaa ko régler. Marème xëy na amuloon nijaay buy wax ak moom, du dëgg? Yow papam nga, xëy na parfois fiiraange rek ay tax muy def loolu, day am, du dëgg? Sénégalais yëpp xam nañ ne souvent fiiraange la. Yow yaa yar sa doom, xam nga ni sa doom bonul, añaanewu la, añaanewul sa jabar, mais xëy na li ngay defaral sa jabar bi tey daf ko yéene woon yaayam. Loolu yëpp day am, xale la, day am, fiiraange la. Parce que bu gisee Amina takk or, ñu ne 10 000 dollars, 15 000 dollars, yaayam nekk fee, xam nga, fiiraange la quoi, on comprend, dafa fiir rek, c'est juste ça. Loolu bu ko jàppee problème, Amina it waru ko jàppee problème. War nañu xam ne jigéen la, te Marème amul 25 ans, amul 30 ans, xale la.
Su ñu jëndee or, Amina mooy exiger ma jëndal ko or. Amina mooy exiger ma jëndal sama yaay or, yónnee ko fii ba Afrique. Sama yaay mi ngi nii, xoolal, sama yaay ngi nii di dégg. Xoolal Kali, xoolal Kali, sama yaay ngi nii ci téléphone bi di dégg. Su ma jëndee or damay jëndal Amina. Du def loolu, Amina du def loolu, barki Alquranul Karim. Amina au contraire moo may naan voyage Dubaï, umra mag. Marème bu def loolu li mu def, heure bi mi ngi mag. Yaa ngi may dégg Kali? Xale yi.
Demu Marème màkk heure bi teel na. Marème, lu Sénégalais yi bëgg mooy Amina bëgg koy, ñëpp bëgg ko.
Non, moom
Xaaral tuuti rek, xaaral tuuti. Marème bu ko xalaata yóbbu màkk heure bi, xale la, ndaw la, jigéen la, mu ngi teg ay greffage am ak mu ngi def yeneen. Munoo dem màkk ñëwaat di teg ay greffage yooyu. Màkk yooyu moom dem tëngee saxu gën. Xaalis màkk yeeg yooyu yëpp na dem Ouest Foire wala Nord Foire wala biir Saint-Louis, ubbi fa ngandi boutique di jaay ay greffage, ay salon ak yeneen ak yeneen. Si yooyu ngay jàppale Marème, jàppale Amina dina wax loolu.
Marème day ñëw Def loolu,
Waaw, loolu yëpp tey sa bénéfice lay doon, du dëgg? Waaw kay, waaw, jàppale leen booy. Ñun weddiwunu devant tout le monde. Xaaral tuuti Malick, xaara, xaara, dañuy waxtaan, xaara. Devant tout le monde, tabaxal nga leen kër gu rëy, jox nga leen ay fauteuil, ay lal, ration ceeb, dawlin, climatiseur, c'est très important.
Mais Marème tey fi mu toll, waroon nañu géwél yi di ñëw di tëgg naan doomu Malick Naar bi, doomu Malick Naar bi. Loolu sax la si yow. Ñu fekk ko salon, ñu bind Marème Naar, def si insigne bu nganda. Xaaral tuuti rek, xaaral tuuti rek. Def si insigne bu rëy, Marème Naar, doomu naar bi. Bongo maan di ko fa fekk di ko kii, ñu andi parents yépp di roy si loolu. Loolu da nga ko war a tëgg te ñàkkoo ko. Ubbilal Marème ngandi magasin, bu xëyee 8 heures bañ a yendu si kër gi, xëy dem toog fee si magasin ba. Mën na jëli ji sax yaayam bee teg ko si magasin ba ñuy jaay. Loolu sa fierté la, sa mbégte lay doon. Sénégalais yépp dinañ roy si yooyu ne liggéey leen ba ubbil seeni doom. Marème, yaa ko war a defaral. Loo ko defaral daf la war. Yaa ngi Amérique. Américains yi, gis nga lu ñuy defaral seen doom, dañuy jëndal seen doom immeuble ne mon fille, ma fille, ça c'est pour toi.
Kali, Marème dama def turam ci kër, nga naan ma lan yow wéru.
Kon loolu yëpp baax na. Moo tax li ma lay wax rek, turam kër yooyu yëpp kii dafa toll fu liggéey, dafa toll si liggéey. Say doom lañu, jàppale leen ñu liggéey. Kër yi rafet na, c'est bien, mais kër jëmul kër. Fu ñuy xëy di liggéey. Marème dafa may naw la ci biir Sénégal, ay booy yu tuuti di xëy di dem Dubaï ak Turquie di andi ji ay greffage, nekk si TikTok bi di jaay. Marème mënoon na def loolu, di dem Dubaï wala Turquie wala Maroc wala sax France gii.
Marème soxlawul loolu parce que xamul tax.
Soxla na ko, jàppaleel Marème si yooyu, bul ne soxlawu ko. Yooyu yëpp tey nag moo tax Marème di mer, parce que bu gisee nga jékki-jékki jëndal sa jabar ay or 100 milliards, moom mu toog fee, bu xëyee rek lekk, naan, tëdd, nelaw, seetaan télé, doxi ñëwaat. Mais loolu day après day mer, loolu moo koy andi jalousie bi yëpp yooyu lay demee. Jàppale ko, bu toogee mu xëy ubbi salon, gis dootul lijjanti Amina. Boo jëndoon Amina 50 immeuble, Marème dootul xool loolu. Mais bu toogee jékki-jékki Amina am na kër Mbuur, yaa ngi koy tabax, Amina am na Range Rover, Amina mu ngi am ay or, sa doom bu jigéen amul fu mu xëy, jalousie day ñëw.
Warul fiir ak jabaru baay.
Non, fiirul, fiirul, dafa mer, day mer. Mais man mi bu doon man la, Malick, ah Malick, nekkal nit. Xam nga le problème mooy Amina mu ngi dégg moom ci boppam. Dama ni fiirul, jigéen la, nit la. Sama papa am na alal gi yëpp, xoolal li mu yéene jabaram bi yëpp, mais man maa ngi nii, bu ma xëyee ci kër gi laay toog rek di seetaan télé. Dafa am avenir am suba. Même bu dee may nga ko kër ak terrain, dafa war a gis magasin boo xam ne day xëy di gont, muy tëj di tëjji, jël ay employé. Loolu sagam la, sa sag la. Doomu milliardaire wala doomu millionnaire yëpp noonu la ñuy defaral seen doom. Bu ko defee moom en personne si lu muy liggéey du la jox dërëm, si lay jënd këru boppam.
Waa léegi xaaral.
Ñu waxtaan tamit.
D'accord naa.
Waaw, defaral ko loolu yëpp. Marème, boo ko defaree loolu, sa bopp nga ko defaral. Te Amina xam na ne li ñuy wax mooy dëgg, sa yaay xam na ne loolu mooy dëgg. Marème, boo ko ubbi loolu, du am jot toog si kër gi di xuloog sa yaay wala sa maam. Day liggéey fajar, guddi mu wàcc ñëw nelaw. Dimanche ba dimanche mu jël sa yaay ànd ak moom dem plage wala leneen. Loolu mbégte la. Mais boo bàyyee benn nit ci kër gi 5 ans, 8 ans, 10 ans, bu doon papa bi amul sax à la rigueur, mais papa bi am na les moyens, mu ngi may ay artistes, mu ngi ay may mbër. Yow bu xëyee rek toog ci fauteuil bu nooy, jàkkaarloog télé. Man bu doon man la, damay mer de, damay fipp, damay toj télé yëpp. Mais ay télé du àdduna. Xale yi jigéen ñi TikTok bi, Marème am na TikTok, day gis ñoom Mame Ndiaye Savon, eh waay, eh waay, di amay million. Mu gis ay Fanta Mboup, eh waay, di amay million. Moom mu toog, mu gis papa mën na ko puus, puusu ko, day mer, day siisu. Day siisu. Loo ko mënti defaral ay greffage, di ko jëndal ak daal ak montre ak demal waali, loolu du safe. Foog mu am bëgg la ko wax rek, mais mooy dëgg. Sénégalais yëpp xam nañ ne liy dëgg. Jàppale ko ci loolu.
Kali.
Yaa jur sa doom, taxawul sa doom, jàppale sa doom, investiral si sa doom. Loo def si moom doo perte.
Même ma ñëw, d'accord naa li nga wax, proposition la. Proposition boobu dama lay expliquer loo xamul. Xoolal, Marème du xaalis mooy problème am. Marème, Wally Seck du man maa ko fa yóbbu, moom may nii dama bëgg dem Wally Seck, ma jël million jox. Yaa ngi may dégg? Proposition am la. Marème États-Unis la wax day ñëw. Man seen kayit déggoon naa la, samay kayit la ñu nekk, man citizen laa. Dama leen defal lépp, maa leen fa téye parce que yaruwuñu. Déggoo ma? L'essentiel que lu ñu bëgg maa ngi leen koy jox. Kali, Marème namul toog di jaay greffage. Ñi di jaay greffage amuñu papa bu leen mënal dara. Déggoo ma de? Marème futuram demagul fenn, karaw bu ñuul la yore. Yaa ngi may dégg? Maa ngi leen di liggéeyal, maa ngi leen di defal lépp lu mu leen war a defal. Kali, Marème li muy yàq, ah, mën na ci ubbi boutique sans man. Déggoo ma de? Kali, Marème moo bëgg ñëw Amérique, génn la bëgg, te man def naa li may def ba pare. Mais tant que ñu ngi may jaay rewande, tant que amuñu yar ci sama yaay, ci sama soxna, du ma def li ñu bëgg mooy génn. Ñoom ñaar ñëpp nag. Kali, bu ma la jëloon ci suuf, naa la jox benn nit bu lay seede man ci li ma nekk, mu lay wax. Am na yoo xam ne du ma ko wax ci kaw live bi. Ñoo fa téye seen bopp. Petit am na démb ko doon wax ak moom ci guddi, dégg na lu mu ko wax. Réew amul njëriñ.
Kali, réew amul ñeneen. Xoolal, man samay doom nekkuñu koo xam damay dem ma leen di ubbil boutique fii ñuy def yenn yi di dem. Déedéet, dama leen di jàngal ni ñuy nappee. Mooy lan? Dama leen di indi ci dëkk bi ma nekk. Sama doom bu góor bu yar woon, bu duggee fi ma dëkk, compagnie bi ma nekk laay nekk. Comme que nee nañ gardien laa bu yor lu dul jeex, moom tam mu nekk gardien. Yaa ngi may dégg? Exemple bi ma la jox, sama doom bu jigéen Marème mi ngi noonu, moo nii moom Amérique lay ñëw, dafa bëgg a dem armée. Déggoo ma de? Ma ne ko ok, mais chaque fois que bu ma naan pare na, Amina sama nopp yi lay nekk bés bu Yàlla sàkk. Barke Alquranul Karim, indi leen, indi leen. Sama doom bi nga xam ne mineur la, kooku moom day jot passeport directement. Booy mi ngi jàng normal, amul benn problème. Kali, affaire bi or, Marème, déggoo li ma la wax? Marème ay oram bi mujjee 5 millions la. Yaa ngi may dégg? Daf may naan jëndal ba ma jënd. Amina dafay naan Amina musuma tere, musuma wax dara sama Amina. Lu ko waay wax yaa ngi koy tooñ. Barke Alxuraanul Karim, sama yaay mi ngi dégg. Ay oram fii nañ ko jënde ci kanamu Amina. Amina moo ko yónnee, laajal Oustaz Pape Hann, moo ko yóbbu ba sama kër yaay. Oustaz Pape Hann moo jóge fi États-Unis dem ba ci kër gi jox ko sama yaay, fanaan fa. Sama kóllëre di sama xarit. Yaa ngi may dégg? Kali, samay doom dañu nekk ak neveu Amina ci biir kër gi. Booy yooyu amuñu benn problème. Booy bi mi ngi université, ça fait 2 ans mu ngi ci kër gi, amul benn problème. Mais samay doom, pourquoi mënuñu mel noonu? Yéen jàng-jàngu leen, da ngeen dem école di blow. Marème li ko génne école na la ko wax. École bu dul école privée, Marème jàng na fa. Bi ko mujjee, xaritam la dóor ba mu xam, gars yi dàq ko ci école bi. Ma ne ko Marème, léegi nag comme que yow son man sonn naa, toogal nga noppalu. Marème raxasloo moo ko ndab. Dafa am toggkat spécial ci kër gi. Dafa am ku jigéen keneen koy xam ni man du ma bëgg jël ay nit di leen tuddee ay mindaan ak yi kenn xamul, du ma def loolu. Dafa am ku jigéen kuy togg. Marème bu yeewoo, am na kuy dugg ci néegam koo xam ne ci loolu mooy spécialité ci kër gi, mooy lal lal yi, mooy def douche publique, mooy defar salon yi. Am na kuy nettoyer, góor buy nettoyer ci biir kër gi lépp, parce que dafa rëy. Ñu leen di garder 24 sur 24. Yaa ngi may dégg? Ñoom ñuy nelaw nicement, bu ñu yeewoo seen lépp a ngi fa. Kali, xam nga ñii lan moo leen war? Duy dëgg, mooy yaru, jox ma cër. Lu ma bëgg ñu bëgg ko, lu ma bañ ñu bañ ko, parce que man loolaa leen defal, loolaa seq ak ñoom. Ñoom lu ñu bëgg ma bañ. Kali, booy yi du ñu bàyyi mindaan ci kër gi, booy yi du ñu bàyyi gardien ci kër gi, ñëpp la ñuy dàq. Ki fa mujjee, Mare mii moo ko dàq sans mon aval. Dañuy dàq nit sax sans mon aval. Dañuy toog ba Amina di leen conseil naan gis nga bu ngeen bàyyiwul dàq-dàq yu metti yi, ku nekk ngeen indi ko, di ngeen indi recruter ba recruter musiba ci biir kër gi te doon ko xam. Kali, man samay doom dam leen jox, xolal, lépp lu woo xam ni seen àq la ak seen yelleef la, dama leen ko jox. Kali, fi may dund États-Unis, loolu moo fi am. Sa doom doo ko privé yenn yi. Xale yi déggoon nee naa la, damay wax ak ñoom seen secret en tant que seen baay. Dama leen di wax man li may dund, li ma bëgg a def. Mais Kali, gis nga booy yi, xam nga loo leen war a wax mooy hey, man wax naa ak seen baay, yéen nekk leen nit, ngeen nekk doom. Kali, bu xale yi ñëwoon léegi-léegi ni la dañu xiif wala dañu mar wala topp la, Kali, loo ma wax dama koy nangu. Mais Kali, loolu yëpp amul. Lan moo fi nekk? Problème de jalousie. Pour lan? Yéen li mu leen di jox yëpp doo leen ko préserver. Da ngeen di foo, da ngeen di blow blow leen, mais après guddi guddi ñibbi leen, ngeen xam ni lu leen war mooy ngeen dal, ngeen nekk ay nit. Kali, c'est ce problème qui se passe. Man nag yow lu ma la meree, je reviens, pare naa ci lépp, yow laay waxal. Kali, gis nga nit chaque jour rek dal xool fi ngeen jaar. Àdduna amul solo. Kali, man dama baax, dama koy wax sama bopp, man maa nit ku baax laa. Man du ma def lu bon, du ma wax lu bon. Lu ma yéene nit ci kaw suuf, Yàlla na këpp sama kaw. Am naa xadar nag, noonu la ma Yàlla bindee, dama ko donn ci ndey bi ma jur. Man du ma lebal nit dara parce que samay nekkul ci doomu aadama. Kali, gis nga ku nekk ci ñun def na, wax na, saaga na, manqué na keneen ki de respect, te du yoon. Barki Rasulaay, man tafloowuma sa yaay, billaay walaay talaay. Kali, Adamo fayu ma ko dërëm pour mu génn saaga la wala wax la dara. Adamo moo ma woo, mu nekk nitam, ma nekk nitam, mu wax ak man, mu woo Marème, ñu koy naan dama ko fay, dafa def lii, dama ko def lële, dafa may descend. Te yow loolu xam nga ci dara. Toog naa ne ko Adamo, man bu ma nekkee si nit, bu dara xewee da nga war a xam loo war a taxawee. Même yow mi wax naa la ko. Ñu àndoon ànd bu rafet, ñuy waxtaan bés bu nekk. Sama jabar tamit nekk ci di defar, musul yàq. Mais Kali, gis nga bu problème amee, bu ñu waxtaanee, ay enregistrement yëpp waru ci woon am. Lii moo yàq lépp. Xam naa man barki salaatul faati bi may naan Kali dàq naa la, dama doon foo. Su ma xamoon ne mi ngi dem ci live, duma ko wax. Rox démb mi ngi live di wax, ñu naan dañ ko fay. Barki salaatul faati, musuma joxanteeg roxee tërëm muy man di sama jabar. Barki Alquranul karim, bu fekkee am na Yàlla bu ma yeewu suba.
Kali, man musuma woo nit. Yow yaa ngi ni Kali, fàtte nga bi ngay am ak problème Rox. Pourtant dañ defe noonu man maa la fay ngay saaga Rox. Te barke salaatul fatiha musuma seq ak yow fay la. Yaa ngi may dégg? Man mbiru àddina laa seq ak yow, Yàlla moo ko def. Dëgg moo neex Yàlla. Man musuma jël influenceur nit ni ko saagal nit, du ma ko def. Bi nga fi amee Rox problème, problème bi moo ñëw naturel rek, seytaane la. Mais ku nekk dafa def noonu maa la yónni, te man yónniwu ma la. Am ñàkkoo fula boobu ba may wax ak yow naa la Kali saagal ma kii, déedéet, man du ma def loolu. Nii la demee, man maa ngay jéggalu ñëpp.
D'accord, jéggal, jéggal naa la, ma nit di la jéggalu, di jéggalu sa yaay, di jéggalu ñëpp. Sa doom yi tamit xëy na comme bëggoo dugg ak ñoom, ñoom it dañ ma ne dañ bëgg yëg, il faut tamit ma may leen ko. Ñoom it ñu wax, xëy na peut-être loolu naqaru di nga nekk si suuf déglu, boo bëggee defaat demande nga def demande, mais ñun bu ñu sañoon lépp day yem tey, incha Allahu rabbi yi ngeen waxtaane ko, ñu jéggalu seen tante Amina, jéggal leen, ñëpp nekk si jàmm, nga récupéré waat say doom, nga waxaat ak ñoom ci fulla ak ci fayda, c'est tout. Fekk coow du am, dara du am.
D'accord naa, balaa may wàcc ma ajouté la leen man.
Waaw.
Sama bopp laa xam. Mais Amina xol la am, nit la. Amina li fi jaar dafa bëri de Kali, te maa ngi la ko doon jéem a wax léegi.
Non, Amina jigéen la.
Amina dafa sës.
Non, lu mu sës sës sës, buñ ko nee bàyyil mu sedd nga uuf. Di dox si social, di yaayu kër gi. Di santati borom bi bu baax ne alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Di ñaanalaat it ñëpp jàmm. Bés bu ne ma wax ko saa yi ñuy ubbi sunu live ne dama leen di ñaanal jàmm, ñaanal leen ma jàmm, ñu ñaanal ko Sénégal, ñaanal ko Afrique, ñaanal ko adduna bi yëpp. Jàmm mooy lépp, te jàmm si la lépp xëj. Te ñu bari fi ñu daanalee mooy lu Malick Naar dugg fii ne Kaliphone maa ngi lay baalu àq. Man it gis ngeen dama ko ne baal naa la àq, di la baaluwaat it àq. Xëy na lu waroon am la. Moom ci boppam bu ñu wetoon téléphone lu may wax mooy Kaliphone bu ma la jàppoon 100 jàpp naa la milliard. Jabaram ñëw ci wet bi di Amina dëggal ne baax bi ñu gis yow gisuñu ko fenn, jàmm ji ñu gis yow gisuñu la fenn. Yow wutoo ñu, ñun ñoo la wut jege si la. Wax na ko, waxaat ko, waxati ko, te xam naa ne lu dëggu si moom la. Problème nag boo amee day am. Man comme niñ koy waxee rek, awma problème, mais bu ma laaleeg nit moom awma comme calme, day metti. Xëy na loolu mooy sama musiba, tu lu baax si man it, parce que doomu aadama boo meree da nga war a am maîtrise, dañ koy wax souvent. Mais lépp rek dafa am coow bi fi amoon. Xëy na Yàlla tey la tuddaatoon Malick Naar dugg ci live bi, parce que yaakaar naa ni gëj nañ déggante am na 2 weer, wala mu gëj a ñëw dugg ci live bi am na 2 weer bu ma juumul. Mais yéen ñëpp bu ngeen xoolee ba ñu jotee fii jamono jooju ba mu tàngee jër, ba nit ñi bari di taxaw naan sëy bi dafa war a tas, Amina dafa war a tas, warul dem ci Malick, Malick warul dem ci Amina, amul sutura, ku ne di wax. Fii laa toog ne Malick du tas, Amina du tas. Kon bu ma bëggoon si ñii mu tas, si laa doon taxaw fii ne Malick fasel Amina wala sëy bi dootul amati. Sëgëm boobu laa ko waxul, du tey laay toog it ne xale yi tas leen ak seen pap. Jàmm laa bëgg si seen biir depuis bu yàgg. Ba Yàlla dogal, Yàlla may ma si ndam, parce que képp ko doon wax si réseaux sociaux yi day ne sëy bii dootul am. Man Kaliphone kese maa doon toog fii ne sëy bi incha Allah rabbi nit mënu si dara, Amina day dellu këram. Jigéen la, dafa mer, mais moo ma wax ne Kaliphone Malick dama ko bëgg. Malick tamit bu ma ko laajee mu ne Kaliphone Amina dama ko bëgg. Waa ñooñu nu ñuy tase? Ñi doon live yeneen parti yëpp ñu ngi toog fii di seetaan, ñoom ñëpp dañoo taxaw ne sëy bii nañu xool du def 2 semaines, tas force par la doole doole mbaam. Yàlla may ma victoire, Amina jël seesam ndànk ñibbi këram, daa di toog. Li fi amoon nag boo gisee mu am, man dama mën sama nit, te it damay mer nag, wax dëgg fa Yàlla dinaa bañ a yàgg ci mer, mais damay mer parce que li fi amoon bee passé yëpp ñëpp gis nañu. Ba Malick wax na ko sax yéeg ne Kali maa ngi lay baalu, dama gisoon daf ma jam paaka si ndigg, parce que dama ko xeexal, nekkal ko si naaj bi, rey sama bopp, ñu taf si sama yaay, taf si samay mbokk, saaga ma du matin au soir ndax moom. Ma xeexal ko ba Yàlla may ko victoire, Yàlla dimbali ko, jabaram ñëwaat, mu jékki-jékki dem si benn live naan Kali dàq naa ko. Loolu fees sama xol ba bu ngeen gisee jour boobu fan yooyu dama tuur rongoñ, parce que nit laa tamit.
Ma gis ne kii ma jàppale defal ko nii, mu jaraloon ma sama bopp, ñu saaga sama ndey, saaga sama baay, saaga samay mbokk, ma bàyyi lépp ndax moom, pour rek mu am victoire, pour lu noonu bëggoon bu mu am, bu mu tas ak jabar bi nga xam ne nee na daf ko bëgg. Kii moo mën a ëlbati dem si ay live fu sama ay noon nekk di leen yëkkati, man mu may tuutil. Après si la ne kaf la, mais même bu dee kaf la, genre kaf yooyu kenn du ko kafe, parce que man it dama am team, dama am ay followers, dama am ay nit yoo xam ne ay pa, ay mère. Moo taxoon fan yooyu kër gi yëngu, ñëpp ne non, Kali bu ko baal, Kali bul kii, parce que ku ci nekk da nga mer, da nga gis ne dañoo tuutil Kali, te Kali tuutiwul, te Kali dafa sincère oon, joxe lépp corps et âme. Bu jaroon train ñëw, Malick Naar du tëdd si train bi, maa ngi tëdd train bi rey ma. Après moom buy ñëw mu doog a rey, mais man du ma ànd ak moom, moom mu dee te deewu ma. Man noonu laay jàppe sama xarit. Man xarit ñi ma xam depuis temps xale, fu ma xeexee xarit bi laa xeexal. Damay ne toogal, man ma xeex xeex bi, jaay ma xeex bi. Man noonu laa mel, te Malick xam na loolu ci Kali. Kali musul ñëw si Malick pour jéem ko sibooru, pour jël li mu am lekk ko, après taxaw ëllëg di ko reetaan. Du ma genre boobu, yarewuñ ma ko. Xëy na nag nit ñi jéem nañu yàq Kali fu ne, sosal Kali fu ne, nitu intérêt la, ripaas bi, patati patata. Après man it ma déglu ñooñu quoi, ma déglu leen. Man maa leen warutoon a déglu. Ba ma dégloo ñu toog naan ay ripaas a ko andi si Malick, patati patata, man dem leen a déglu nag. Moo tax Amina Poté ba mu wootee, lan la ma wax? Kali, maa ngi lay nuyu, ku baax nga, ku baax nga, ku jullite nga. Mu tàgg ma, musuma ko enregistré. Te Amina Poté woo na ma guddi, woo na ma bëccëg, mais musuma fi play beneen audio am lu dul audio ba ma play yoon, parce que dama ne non, lii foog ma teeku. Malick tamit musul ne Kali mus nga play sama audio, te yàgg nañ waxtaan guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, lu dul jour boobu. Ba nii nu ñu jotee nii ba léegi play wu ma beneen audio Amina, play wu ma bu Malick, parce que bu may ànd ak nit, sincérité lay ànd ak yow. Du ma la enregistré pour ëllëg mu mën a teg dara, je le fais pas. Dañuy ànd mu nice, du ñu ànd ku ne dox sa dox. Mais pour prouver woon Sénégalais yi doon wax ripaas a tax nga topp Amina ak Malick, ma enregistré leen, ñëw ne bu doon ripaas la, ñii de woowoon nañ ma tey ne tey lañ la gën a bëgg, tey lañ la gën a bëgg sentir suñu wet. Mais man maa ne leen suur naa, déglu leen lu ñu wax pour confirmer leen. Waruma woon déglu ñooñu di wax ripaas, parce que lu ñuy wax ripaas ripaas, ñoom bu ñu jege woon ñu leen di may, du ñu toog di wax ripaas, parce que lu Kali di am bëgg nañ ko am, mais mënuñu ko am, parce que Kali ak Malick juddoowuñu, bokkuñu koñ, xamunte wuñu ay at. Nii la ñu gisante, te Malick moo abonné si man, di ma suivre, jékki-jékki woo ATM Amérique ne Kaliphone bi dama soxla numéro. Ñu wax, mu ne Kali dama yàgg wax ak bëggoon nekk sa wet, yow da nga verdict, da nga nekk nit ku jub, booy dama la yàgg suivre, nit nga. Moo ko wax, mu ngi seetaan, duma ko fenal. Mais bon, après mu ngi ma doon may dëgg la, ma ne non, bu ma mayeti na tee lépp, bu ma amul sax lu ma lekk, kenn dootuma gisee ni boo gisee Kali di topp Malick, ripaas a tax. Man ba may lekk boobu xaw ma kuy Malick, ba may naan xaw ma kuy Malick, ba may takk sama soxna di am doom xaw ma kuy Malick, ba may ñëw Europe xaw ma kuy Malick. Donc lu Malick jox Kali rek bénéfice la. Mais nit laa, noonu laa mënoon a réagir si diggante bi. Ñu bari di ma woo ba ci Pape Mbaye ne ma Kali foog ma defaraat sa diggante ak Malick. Ma ne ko baax na. Boucher Ketchup audio ma ne Kali yoog Malick day yàgg rek da ngeen di nekkaat. Ne ko baax na. Ak ñeneen. Mu téye boppam, ma téye boppam. Bañ naa ko sax fii ma laay jékki-jékki waa Kali xoolal Malick Naar ak kii, ma ne Siriki ak Suke, ah ñooñu bàyyi leen foofu, te xam naa peut-être mu ngi doon seetaan. Mais lu ñuy wax ba lii tey ñëwaat ba moom mu dugg fi baalu ma ak képp ku bëgg lu baax, képp kuy jullit wala ngay catholique wala nekk nit ku bëgg lu baax, li la war rek mooy nekkaat leen ci jàmm. Te it incha Allah li ma baalu ak baal naa ko ci xol bu sedd guy, man it ma baalu ko, yaakaar naa ni baal na ma ci xol bu sedd guy. Jabaram tamit maa ko fi saagoon wax ko lépp, muy Amina Poté, man it ma baaluwaat ko ak moom it. Xëy na def na ma naka su dul noonu, xam naa ni moom it dina ne ma Kali baal ak ma baal ko ak. Incha Allah rabbi, lu mu leen mën a may coup de main, man dama leen may coup de main si ay conseil, ci ay woo, ci ay defeel ni waxeel ni.
Lépp nag ci sincérité. Nekkuma fi pour di ko woo di ko enregistrer, wala Malick woo ma pour enregistrer. Nekkuma si yooyu. Yooyu moom samay followers na seen xol sedd, parce que am na ñu naan mbaa du piège, mbaa du complot. Nekkuma si yooyu. Malick jote nañu ba kii du génnee audio boo xamante ni Kaliphone mu ngi ñàkkal foofu boppam fayda. Même bu dee mu ngi enregistré, bu tegoon enregistrement dinañ ne ah, Kaliphone waxu fi dara. Musuma woo Malick di jëw nit ci biir Sénégal, di ko ne Malick kii nii la mel, moytul kii, defal nii, wala Amina kii dëmm la, defal nii. Nekkuma si yooyu. Ñoom ñoo tal yooyu, ñoom ñoo tal audio Amina wala Malick na moytu Kaliphone, ne def nii Kaliphone, Kaliphone nii dëmm la, jinne la. Ñoom ñoom singali, man singali wu ma leen. Ñoom ñëpp xaritoog Malick du wàññi salaamaaleykum ci man. Man siisuma, soxoruma, iñaanewuma. Li Malick yor, ku sa wërsëg nekk si, du Kaliphone moo la ko tere lekk, du keneen moo la koy tere lekk, du Amina moo la koy tere lekk. Yàlla bu ne woon di nga lekk 1 euro Malick, Amina la bu la koy tere lekk rek day dee jour boobu. Donc encore une fois, pour nit ñi xamee ko noonu, Malick si boppam bu toogee njegenaayam, Amina toog, ñu def seen analyse, ñoom ñëpp dañu xam li fi xew ñëpp, c'est de la jalousie. Diviser pour mieux régner. Kaale ñu écarter Kali pour ñun ñu positionné wu. Et bu ñu positionné woo, taxul Kali yàqule. Kali est là, Kali est là, il vit bien, mu ngi dox soxlaam ci diggante bi, feebarul, dara dalu ko, mu ngi live tous les soirs. Ñi ko doon wuyu dafa sax yokk. Man noonu laay doxe. Coow li nag dina bëriwaat comme d'hab rek. Ah, Kaliphone lii la bëggoon kay, lee la bëggoon kay. Kañe yi ndaw yi, borom 60 vues yeeg 25 vues yeeg 30 vues yi, man mag maa leen dul faale. Ñu si bëri di live mu yaay aadamoog yëpp, barki yonent bi, dama leen a bloqué, du ma leen suivre. Kon képp ku ko seetaan mu saaga ma, bul ma yónnee sama WhatsApp, bul ma yónnee sama TikTok ak feneen. Ku ko def it, man je te bloque. Même notification TikTok, ma gis ils t'ont partagé vidéo, ma bës, ma gis Adamo ki ma yónnee, dama koy bloqué. Man noonu laay def. Wala ma jékki-jékki xool notification ñu partagé ma xaw ma rox, xam nga dama ko bloqué. Mais yow mi ko ma yónnee, dama lay bloqué, parce que man deewu ma fa, bul ma andil. Pour ñuy saaga Kaliphone moom, force doole mbaam da ngeen di koy dégg, parce que maa nekk si réseau yi, nit ñi bëgg ma nag. Léegi nag ñu ne comme nit ñi bëgg nañ ko, def nañu dem, Kali mënul bàyyi, Kali mënuñu ko fi jëlee. Kaay leen nañuy saaga ndey Kali chaque jour. May naa leen ko, lu ma wàññi? Depuis Facebook ñu ngi saaga Kali, ñu ngi taf Kali, lu mu wàññi Kali? Salaamaaleykum, tey la Kali gën a fort. Te fan yii rek ngay gis sama nit yi sax naan tim Kali di jël samay photo. Musuma ko sant nit. Je suis seul, damay xeex ak sama bopp seul. Ñeneen ñi nag ñooy toog fi di tapoter ba gis 1 500 000 tapotas. Commentaire yi foo gis fii ay magum jëmm, ñu si bëri ñu ngi si diaspora bi, nga xam ne nit ñu civilisé lañu, ñooy commentaire. Depuis ay combien de temps nit yi di def demande, képp ku ma jël bu waxee ngeen dégg ne kii di wax ni de ku responsable la, kii di wax ni de kilifa la, kii di wax ni de nit ko xam aduna la. Donc live bu Kali du ay xale koy seetaan. Sëñ Pape Mbaye, yéen a koy laaj dëpp sànq, dafa nekk si voyage, ne woon na la mu ngi jógee Dubaï di dem Amérique. Dafa nekk si voyage. Xam nga boo jógee Dubaï dem Amérique, c'est pas Tëngéej ak Diamniadio, dafa sori. Dafa nekk si voyage te ba mu nekkee si live mu doon takk bagage yeeg yooyu, moo tax nii nii xam naa mu ngi si vol yi, day dem fenn escale. Amérique dafa sori nag, moo tax gisu leen fi sëñ Pape Mbaye. Mais bu doon Pape Mbaye mu ngi Dubaï toog di seetaan live, def na demande bu yàgg naan Sall ngaari lii laa bëggoon bu yàgg. Bu ko yégee da siy kontaan. Malick wax na ko sànq, nee na Pape Mbaye nit ku baax la, parce que lu mu koy wax bés bu ne rek yow Kali nekkaat leen, loolu la ko Pape Mbaye di wax. Donc encore une fois, di baaluwaat ñëpp ak te yaakaar naa ni ba mu jotee tey pour ma jubawaat ak Malick Naar, sama followers yi kenn meru si, parce que gis naa ñëpp ñu ngi naan alhamdulilah, ñi fi yëg yëpp dana wax lu rafet. Te pourtant temps yooyu ñoom ñëpp dañ ne non, Kali bul wax ak Malick Naar, Kali bul wax ak Malick Naar, parce que ñoom it jamono jooju ñoom ñëpp seen xol métti woon na. Mais tey gis naa commentaire yi, ñoom ñëpp dañoo ne vive la paix, Kali defal paix ak Malick Naar, ñoom ñëpp loolu la ñu wax. Donc man ay followers laa am. Tey gis naa ne merunu ñii di ma audio di sànq, dañ ne Kali defal jàmm ak moom, woo na la, ku baax la, daf laa bëgg. Boo gisee Malick sax di wax nga xam ne dalaa bëgg, ainsi de suite. Nii laa si toll. Mooy yéen nit ñu baax ñi, yéen a bég, yéen a kontaan. Yàlla na Yàlla kontaan si yéen. Di ngeen xëy nag suba nit taf Kaliphone Jël Malick Naar, Malick Naar amul jom, Malick Naar li ko Kaliphone def, Kaliphone amul jom, li ko Malick Naar def, Amina amul jom, li ko Kaliphone def. Di ngeen ko dégg, bu leen sonal seen bopp. Mais man je m'en tape,